Yàlla mii sax, ku ko tooñ, soo ko jéggaloo mu baal la. Damay ñaan Sénégalais yi, man jullit laa, doomu jullit laa, te famille bu baax laa bokk. Donc maa ngi ñaan Yàlla, parents yi, baal leen ma te Yàlla tax. Maa ngi ñaan Yàlla, Sénégalais yépp baal leen ma te Yàlla tax. Kilifa diine yi, baal leen ma te Yàlla tax. Justice yi, baal leen ma te Yàlla tax. Suñu papa jooju, Mame Matar Jamra, baal ma te Yàlla tax. Juumte du am. Guy gi, man xale bu ndaw laa. J'ai 16 ans, samay 17 ans sax matagul. Donc dama juum. Àdduna, c'est-à-dire am na ñi nga xamante ni dañuy juum te duñ nangu ni dañoo juum, mais man nangu naan dama juum. Maa ngi leen di ñaan, su ma leen mënoon a sukkal, dama leen di sukkal. Baal leen ma te Yàlla tax. Baal leen ma, baal leen ma, lépp lu ma leen baalu doyul. Man doomu gor laa. Gor laa te gor laay doon ba may dee. Baal leen ma ci barki Seydina Mohamed, ci barki laa ilaaha illallah. Man Sénégalais yi, oo ma lu dul yéen. Pourquoi ma ñëw bëgg a évoluer, bëgg ngeen kontaan, bëgg seen xol sedd. Baal leen ma, maa ngi leenu baalu en tant que jullit ak jullit. Baal leen ma en tant que nit ak nit. Ñëpp nañ ma baal, musulman yeeg chrétien yeeg jullit yi, ñëpp nañ ma baal. Baal leen ma te Yàlla tax.